Moo ciy sunu wërsëg. Moom la borom Tuubaa waajal ngir sunu jëmm yi, ngir ñi ñëw tey. Moo tax mu wax baat boobu nga xam ni gaa yi fu ne lañ koy waxee ba baat bi mel ni daa oyof te oyofu, muy baatu jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa daan def ca mag ña. Sëriñ Tuubaa lam daan def ca mag ña, ku dul moom mënoo koo def ci keneen. Cheikh Saliou Sëriñ Tuubaa la. Cheikh Amadou Bamba lam daan def ci mag ña, ku mu summikuwul ci yow mënoo koo def ci keneen. Ndax bëgg ba tàggoog sago rek gi nekkoon ci diggante mag ñeeg borom Touba, ndawi sëñ Saliou yi mujj nañu mel noonu ci sëñ Saliou. Te baatu jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Touba daan def ci mag ña, barkeel gi daa yegg ci ndaw ñi nga xam ni jotuñ ko koo jox sax te ñu jamonoon teg moom mel nañu ni ña demoon ca daara. Barkeelu wax ji moo yegg ci loolu. Ndaw ñi ñu ko jotul a jox te ñu jamonoon teg ñoom mel nañ ñi ña demoon ca daara ji. Da ngay dem ci école bu nuy jàngee nasaraan, nga fekk fa ay ndaw yoo xam ne kenn amu ci fanweeri at, ñu am xew wu mel ni sunu xew wii nu am, baasal ko seen bopp, jàngal kaamil yi seen bopp, ñoom ñiy jàng nasaraan ci bis bi, wàcce alxuraan bi. Bu guddee ñu fanaana mawlud xasida yi, bu bët setee ñu tekkiwaat baas bi te kenn amul fanweeri at. Loolu sëñ Saliou ko indi ci jamono. Ñu fi ñëwagul jàng yoo dem ay mag ngay fekk ñuy jàng-jàng yi. Sëñ Saliou bi mu fi ñëwagul laa la wax, jàng yoo dugg ay màggat ngay fekk foofa, ay mag nga fay fekk, doo fa fekk ku yées 50 at ak nangam. Mu ñëwee la ndaw ñi laxasu, ñiñ ko jox ak ñiñ ko joxul, yàlla roof ci ñoom loo xamante si nii Seex Saliou Mbacké mi borom jamono jooju te yàlla jagleel ko ndaw ñi, moom moo waral ci ñoom ñu mën a wëlbatiku di jàng lee waaye mel nii. Bari na ndaw loo xam ne fi mu toll bu xëyee li muy jàng ci xasida bu la ko waxoon da nga naan ko waxoo dëgg, ci mës ta gis Sëñ Saliou te ci jamonoom la. Ndaw ñu dëgmale yàlla nii bi Sëñ Saliou ñëwee la ndaw ñi dëgmal yàlla. Waaye bu njëkkoon ay jàng sax bu amee ci dëkk bi xale yi leneen la ñuy organiser fa baas ba moom mag ña rek nga fay fekk. Bi mu fi ñëwee moom Sëñ Saliou la ay jàng tudd cant. Balaa fee Sëñ Saliou ñëw ay jàng nga daa dégg ak cant, moom bi fi Sëñ Saliou ñëwee lañ ko tàmbalee dégg. Nga mën a dem ci baas mbooloo ma dafa fekk ku am 40 at, mbooloo ma defal seen bopp lépp. Loolu ci Sëñ Saliou la ko yàlla def. Ndaw ñi mu defar daa am xaas bu ci ne rek mooy ñu jox la ko mu bind ci sa yaram wi, loolu xaas la. Waaye mbooleem ndaw yoonu murit Sëñ Saliou leen defar. Te programme mu Sëñ Saliou Mbacké mooy dox ba tey. Programme mu Sëñ Saliou mooy dox ci jamono ba tey. Lii fi nekk mooy lim doxal. Fi mu tollu ndaw loo dajeel jàng na xasida yi ba far na jub ba mel ni ab sërif maanaam. Te programme Sëñ Saliou rek la. Xam nga xasida yi yàlla def moom day xasida yi moom day jubbanti day yar. Léegi nga am sa doom mu nekk ci kër gi sax di la romb di dem di ñëw ba mu yàgg mu jébbulu meloon neneen ngay dox ba mu yàgg boo amee soxla di ko ñaanloo xasida ak borom Tuubaa rek loolu la jàpp, moom la jàppante. Wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaali'an li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bi lisaara hidil murida yatlubu li naara. Yàlla moo nangul sëñ Tuubaa. Léegi nag bi sëñ Saliou ñëwee la ndaw ñi door a ñemee xasida yi nii, te xasida yi ku ko ñemee mu yar la. Ndax mbootum laa ilaha illallah sëñ Tuubaa nee na moom ci xasida yi. Ila tawalli fii yaqudullahu asraara laa ilaha illallah.
Te ñeme gi ndaw ñi ñeme xasida yi ci jamonoy Cheikh Saliou la xew moom. Waaye dina xasida boo dégg xale yi di ko jàng nga koy dégg nii, dañ leen daan wax ni moytu. Te ki bind wax ni daa naf'an bila dararin, kooku bindul luy lore. Sëñ Tuubaa xasidaam yi luy jariñee ci am ak luy defar rek, luy dimbalee ak looy jàng tey mel ni dangaa tëju woon xalwatu weer. Aajo ju mag nga jàng génn xasida mel ni dangaa tëju xalwatu weer. Ñaan Yàlla mu mel ni fetal, takke ni balu fetal. Xasida rek rek gaawe noonu. Ndax bu dee turu Yàlla balaa bënn ba nga war a mën a wéet tëju ci xalwatu, la ngay soxla sa ngay soxla woo di am ngay faj di ngay di def di dindi, da nga dee ba dee daal. Xasida ak borom Tuubaa nag da nga koy yor nii rek di ko duruus, fas li ngay fas door a jàng, jóg bal bi tàkk. Tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abxaa kama ana. Waaye buñ ko ñemee nag ba mën cee dunde noonu, Seex Saalihu la. Moo tax mbooleem ndawi jamono, ndaw yi ñu ko jox ak yi jotula yegg ci ñoom ñépp, moo leen defar ba seen defar yi mënoo koo xam ne. Yow ñi sëñ Saaliw def fii, ñi ma jàkkaarlool bari na ci ñoo xam ne bu ñu demoon ca boîte ba mbaa sabar ga kenn du leen ko tere. Xam nga lu tax? Dañu naa ay xale la, ay xale la rek la ñu wax. Waaye Yàlla dimbali na leen ba bi ñu laalee xasida yi borom Tuubaa yi rusati nañ lu niroog bu ñu koon xale bu sol mbubb mu mag sax ñu ni dangaa ko ah yi wóorul de, yaa ngi gaafal sa bopp. Xale bu jigéen bu muuru ñu ni daa am gaaf, ndaw du muuru nangam nangam. Waaye tey saalixaat yi ngay gis ci àdduna bi gannaaw sëñ Saaliw lañ sosu, ñu ëpp ci ñoom mosuñoo gis sëñ Saaliw. Daayira saalixaat yi ngay dégg ñu ëpp ci saalixaat yooyu mosuñoo gis sëñ Saaliw. Bi sëñ Saaliw di wàcc ci liggéey ay neppant la. Waaye ab defaram mooy law. Fi mu toll fédération bu da ngay dégg saalixaat, ndawi Sëriñ Saaliw yi, ànd liggéeyal sëñ Saaliw, ànd jëfal sëñ Saaliw. Façon fédération bu nekk am na ci àdduna bi léegi boo xam ni Cheikh Saliou la. Moo tax man la programme sëñ Saaliw mooy dox ba nëgëni ni te fédération yooyu yëpp ku am 40 ans bu ca bari. Te xam nga bu fekkee ni amagoo 30 ans, waaye bi sëñ Saliou di dem noo toll? Nit ku amagul 30 ans bi sëñ Saliou di dem nan la toll? Ah, 2007 ak léegi ñaata at la? 15 at. Ku ñu wàññi ci sa 15 at te amoo 30 ans, yow li nga desee ndax bari na. Kon ñi dàq dund sëñ Saliou fi mu toll nii ci ay ndaw, ñoom jamonoonte ga ca war a jamonoonte mu ko sëñ Saliou. Waaye programme booba mu waxoon moom la Yàlla barkeel ba loolu mooy dox. Fi mu toll ñi ngay gis ci ay mboolooy jigéen ñu naan ay saalixaat lan, ku ci am fanweeri at bariwul. Kon ñoom bi sëñ Saliou di dem mënuñ dara, waaye moo nekk ci seen xol yi. Bari waa na ku baayam tuddoon muy jigéen, tey tur wa Saalihoo ca nekk ca diggante tur wa ak sant wa. Diw Saliou Njaay, diw Saliou Jóob, loolu rek ngay dégg ci àdduna bi léegi. Ñépp toftal nañ ci seen tur Saliou. Li indi loolu nag mooy sëñ bu mag bi programme am du échoué, te moom moo programme loon ndawi mu jug jamono Saalihu. Wa hab liya al ilma saxiixa wal amal as-saalixa alladi yukammilu al amal. As-saalixa alladi yukammilu al amal, nangu ko Yàlla nangu, moo tax moo fi mujj ci doomam yi. Magul magu ci gënu cee néewi at, waaye moo fi mujj de. Kon moo mottali ñooñu ñëpp. Mooy la Baye Moussa Ka waxoon ni Cheikh Saliou woy donay xalifay Bamba te man sa mbuur yor mbóot ya attan yan ba koy donn yaa ko fi mujj.
Bi Baye Moussa Ka di wax ni Cheikh Saliou mooy doonay xalifay Bamba, booba ñu mag sëñ Saliou ci njabootu ku tedd ki ñoo ngi fi, waaye ñoo xam ni moo leen mag ci njabootu ku tedd ki ñoo ngi fi. Sëñ Moussa Ka wax ni mooy doon ñëpp, wax ca xarnu bi xasidaam booba nga xam ni sëñ Mor Moustapha ak sëñ Fallou ko ko def loo ngir mu tawat sëñ Touba ndax jamono soppi ko, ndax booba bi sëñ bi door a dem bekkoor bi daa ëpp, mu waxoon ca biir awma ma xaamam di la woo, waaye murid yii ñoo ma woo ni tawatal te bul woo. Ñooñu ñoo ko def loo ba noppi ni ko bul tudd suñu tër nag, ñoo ko def loo waaye ñoo ne ko bu ñu tudd mukk. Mu ne ko awma ma xaamam di la woo, waaye murid yii ñoo ma woo ni tawatal te bul woo. Saw lam ñuy wow xarnu. Te xasida googu ba mu noppee ci sëñ bi, xam nga moo tax sëñ Moussa Ka murid la woon. Le 24 bii di ñëw yaakaar naa mooy màggalam fële ca boori Yaañ, mooy fi Touba Ouel bi nekkoon rek ca biir noona fa lañ koy màggalale ndeysaan. Waaye sëñ Moussa Ka murid yëpp ko war di ñaanal, murid yëpp ñoo war di ñaanal sëñ Moussa Ka. Nga bi muy jàmbat sëñ Touba lu ne mu wax ko ko, jooy perantal la nu jooy, boo nu fobul léegi nu wooy, ku nu yafal ban defi kuy mu dellu naatul xarnu bi, boo nu joxoon la nu yaroon dootu nu def nanu defoon. Murid yi saalit nanu ren ngir xam ni yaa leen amee woon, te yaa ni rett nanu tey tax ndax xam ni te xam ne bëy du sóoru koy yaa mën a may nit lu ko doy. Di wax ba mu yàgg bi murid gi ñëwee rek daa wëlbati ngalaabu fas wi, nan far wàññi ko tagg daam ngir moo nu may lu jombi maam, booleeg murid yuy daw di raam ak cantawar, dégg nga bàyyi na jàmbatu ak cantawar waa xarnu bi. Bamba mënee su laa misaal yaay géej gu wër waa Sénégal ne su la jàlle genn gaal say duusa tooyal xarnu bi, tàmbalee tagg Sëñ Tuubaa nag di jàmbatu ba mu yàgg, moom dañ koo jàmbatuloo, muy jàmbatu ba mu yàgg murid gi dikkal ko mu ni nan far wàññi ko tagg daam. Lu ne wax na ko ko ci biir, wax na ko ba way ko wax ko way woo xam ne way wu ma neex la, ndax way woowu mooy Sëñ Tuubaa yaa daj yaa ndar kepp jamono, di ko àll ak kër ak jaam ak gor ak ceddoog sëriñ buur ak i dak bokk ak i jàmbur ñëpp a jag, jaaraama daam ci xarnu bi, ñëpp nga def àll ak kër ak jaam ak gor ak ceddoog sëriñ buur ak i dak bokk ak i jàmbur ñëpp a jag, ñëpp nga defal, jaaraama daam ci xarnu bi. Yaa malikal mulki li wasanta duna jawan fil mulki wal malakuti dahra yàlla. Loo ko wax nag moo ko njëkk a wax boppam moom. Ba muy way ba mu way ba mu yàgg bay jeexal nag daa daal di wëlbatiku di wax ci doom yi nag. Bi muy wax ci doom yi ba tolloog Cheikh Saliou dafa wax ni mbooleem lu doomi saalihiin ci sowu jant ak feneen yàlla na Saalihu di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Way woowu nangu ku ko yàlla nangu moo waral adduna bi dem ba ñépp ne fi, continent yi adduna bi yëpp d'accord ni ki gën ci adduna mu nga Tuubaa Mbàkke Saalihu la tudd. Sëñ Saalihu rek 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 moo mas a ne ci jamono ji te amul wujju laa la wax. Nekk ci jamono amul wujju, ñëpp d'accordal ko, ñëpp nangul ko, xam ni ki gën ci kaw suuf si Tuubaa Mbàkke la dëkk, Saalihu la tudd, moom kese moo mas a am loolu. Foo dem ci àdduna bi te nu xam ko xam nañ ne amul morom moom. Sëñ Tuubaa dooleel ko nag, jëf yi mu daan jëf te booba doole yombul, muy jox sëñ Fallu Mbàkke ay millions te booba 100 000 sax yombul. Këram gi dem ba ràpp moo yàgg a defaru nag, maanaam defare gi képp ku ko masa ku mu masa àndal te nga xool ko bët moom da nga defar moom sëñ Saliou. Xoolal kër gu ràpp ba sàkket yi bënn ba ñuy seen jën gi tagar gi ne, jën yi tóoj tagar gi ñu koy seen. Sëñ Saliou di jox sëñ Fallu Mbàkke ay millions te defarul këram gi, te booba 100 000 mën naa defar kër gi. Sëñ Fallu moo waxal boppam ci làmmiñam wax ni Saalihu mii lim ma jox ci jumaa ji su ma ko ko delloo woon kàmb bu rëy feeñ fi. Barke Seexul Xadiim. Waaw, xoolal ku sa kër ràppe noonu ngay jox xalifa borom Tuubaa ay millions, te millions yooya tey mën nañ koo misaal ci 100 millions. 1 million wu jamono sëñ Fallu Mbàkke Mën nañ ko misaal ci 200 millions fi mu toll nii. Lu 200 million man tey, 1 million wu jamono jooju mënoon na ko. Léegi ñu naan la jumaa ji 600 et quelques millions yi ci dem, jumaa ji Tuubaa ji ci booba, Masaalikul Jinaan ñaata ci dem? Ah, plus de 20 milliards, ñi naan 17 milliards. Te ba jumaa joojee noppi ñu koy ubbi en 63, nii Masalik seere la seere woon, te li ci dem matul 1 milliard booba. Moo tax xaalis bi bokkul ay valeur. Jamono bi ma jamonoy jumaa Njaareem ngurdu la, jamonoy jumaa Njaareem ngurdu la, mais jumaa Njaareem biñ ko ubbee ak fii ñu toog nii 2 ans moo ko manqué, 100 ans, te laalaatuñ dara ci defar bi. Moom it noonu la seere woon. Waaw, barki dem rek wax naa ko ci Masaalikul Jinaan ci gaaw bi nga xam ni maa ko doon waxtaane samedi bi, mooy fi Sëñ Muntaxa ñëwee séjour bi le 28 bi. Dama leen wax ni yoonu murit ak a yàgg ak jumaa ju seer. Yoonu murit ñu yàgg ak jumaa ju seer lañ. Léeg-léeg sax li suñ sëriñ di xaritu Yàlla tax ñuy wax dañuy bokkaale. Ñun bokkaale wuñu Yàlla, suñ sëriñ mooy xaritu Yàlla. Te xarit day sañ ci yëfi xarit ba dara rek. Li moo waral Sëñ Tuubaa def yi mu def ba tax ñun buñ ko waxee ñun danoo bokkaale. Xarit day sañ ci yëfi xarit ba dara. Te Sëñ Tuubaa xaritu Yàlla la. Waaye pour nga xam ne murid yi bokkaale wuñu, réew mu ñu dëkk jum seen jumaa fay gën a seer, te tabaxaluñu kenn lu mel ni lu toll ni jumaa jooju. Ah, réew mu ñu dëkk ñoom murid yi seen néegu Yàlla fay gën a seer. Bi jumaa Njaareem di ubbi laa la wax, néeg bu ko gën a seer amul ci Sénégal. Bi Jumaay Tuubaa di ubbi, néeg bu ko gën a seer amul fi. Masaalikul Jinaan gii Ndakaaru gi ñu nekk moo fi gën a seer ba tey. Da ngeen gis ngeen fi néeg bu gën a seer Masaalikul Jinaan, kër bu gën a seer Masaalikul Jinaan amul Dakar. Waaye murid yi pour léegi koy bokkaale kay, boo ko defalee lu seer da ngay defal ki nga koy bokkaale lu mel ni loolu, wala da ngeen gis murid defal keneen ku dul Yàlla lu toll ni ñu def ci Masaalikul Jinaan. Ah, kon kay ñoom bokkaale wuñu Yàlla. Biñ bokkaale wul Yàlla ba toppeet ñoo xam valeur Yàlla. Ndax ay nit nekk nañ ba bitim réew di dund ci xaalis ba toll niñ toll, xool Masaalikul Jinaan naan lii daa ëpp. Xam nga ki wax lii daa ëpp moom am na fu muy yemale Yàlla. Murid yi nag dañoo xeeb liñ def ñoom ba tax ñuy gàddu àddiyee di joxaat sëriñ bi. Kon xam Yàlla murid yi ñoo ko def. Parce que Yàlla nag programme am leneen la. Ndax oxygène bii ñuy noyyi rek na ngeen xam ni bu fekkoon Yàlla daa joxe facture kenn du fay. Sénégalais yi xamuñu woon valeur oxygène. Ci jamonoy corona bii lañu xamee valeur oxygène. État moo ko jël en charge, mais 600 000 francs ngay fay 24 heures bu fekkee dañ laa takkal masque bi. Moom la état di fay 24 heures. Oxygène bi ngay noyyi. Ñun lan ñun oxygène bi ñu koy noyyi kenn joxuñu facture. Ah, kon bu fekkoon Yàlla daa joxe facture kenn du fay. Am de ñi feebar bi daloon ba ñu yegg ci li ñuy wax cas grave, 600 000 la ñuy noyyi par jour, par 24 heures. Waaye léegi yow calculer ci 600 000 par 24 heures rek, bu weer wi dee ñu indi la facture, kenn du fay. Ah, te kuñ coupé nga dem bàqee bu fekkee ci su ñun nga bokk. Kuñ coupé rek nga dem, boo demul bàqee dem Yoff mbaa Pikine rek. Coupé moom balaa mat 15 minutes nga dem moom. Bu Yàlla arrêté woon oxygène bi rek, tak oxygène bi rek, ñu nooy gaz carbonique bi rek, balaa 15 minutes ñun ñépp ñu mel ni ay xar yoo xam ni ëgg dafaa jaar. Mais ki ñu defal loolu gratuitement, est-ce que am na luñ mën a def ba jot ko ba dara di ëpp ci moom? Yàlla dara du ko jot. Yàlla dara du ko jot di. Moo tax Sëñ Tuubaa rek moo xam valeur Yàlla. Da daan chargé wenn way turu Yàlla yu bari pour màggal Yàlla. Allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada.
Moom rek moo xam valeur borom bi. Cheikh Amadou Bamba rek moo xam valeur borom bi. Moo joxoon Yàlla, moo tax mu joxoon Yàlla cër bi mu ko jox. Da nga dégg ñuy wax ni yiwu gaa yu baax yi mooy ab safaanu ña jege Yàlla. Fa sëñ mag bi nekkoon, ña fa nekk, yiwu gaa yu baax yi mooy ab safaan ci ñoom. Moo tax dem foofa du yomb. Dem foofa mooy waral nga xool ndox mi mu sori lool, kenn xamul fu mu yam, waaye nga sa xel wax la ni ki la digal julli gi moo sàkk ndox mi, te bu ko waxul mu lor la, du la lor, nga wàcc. Bu fekkoon am na kum xelam ne foofu ak niveau bi mu nekk ci Yàlla nekk foofu, bu sànniwaatee der bi tey ci géej gi taxaw, der bi du wàcc. Waaye niveau bi mu taxaw moom nga xam ne loolu moo nekk ci moom ba mu wàcc ci ndox mi, foofa la kenn demul. Moo tax ab xaan sax kenn du ci julli. Soo ba dégg nañ comprendre nañ li ma bëgg a waxam déet. Niveau wu janoog géej gi, li la wër lépp di ndox, te nga xam ndox mi kenn du ci taxaw, waaye nga xam ni géej gi ab jaam la, ngay jaam, te ki ko bind bind la, moo la sant julli gi, te moom mi ko bind bind la, bu ko santul mu lor la, du la lor, nga sànni sab der wàcc. Niveau boobu, xalaat boobu moom la kenn dul am, moo tax kenn dootu ko defati. Dégg ñu expliqué ko nii taxul yegg fa ci niveau. Buñ la ko waxee nag da ngay comprendre. Kuñ ko wax nga comprendre li ma wax nii, kuñ ko wax nga comprendre. Ñun ñëpp xam nañ ni géej gi jaamu Yàlla la wala déet? Ñun ñëpp xam nañ ne ku Yàlla dogalul géej gi lor la, géej gi du la lor wala déet? Mais kan moo am audience ci ñun lal der wàcc? Waaye ki ko def, bi mu ko defee ba pare ñëw wax ni du kéemaan, damaa xam ne ab jaam la, may ab jaam, te ki ko bind bind ma, moo ma sant li mu ma sant, te sama moromu jaam du ma teree def santaane sama borom, te bu ko Yàlla santul mu lor ma, du ma lor. Maanaam loolu mu raisonnel boppam wàcc moo tax géej gi der bi taxaw ci kaw. Fa mu teg Yàlla du neex a dem. Sëñ mag bi, fa mu teg Yàlla du neex a dem. Mas naa ko wax fii, mas naa leen ni ku dul sol lu am poos du xesenu, du toxoñu, ndax nee na lu mu ci def rek daj bànneex bu dul Yàlla. Poos it ku ko am, Sëñ Tuubaa nee na di nga am loo ci def, la nga ca def boo ko soxlaa sa loxo dina jëm sa poos, dina diggante bi ngay wàcce sa loxo sa xel dootu nekk Yàlla ci li sa poos. Moo tax du sol lu am poos. Nee na ku xesenu daj bànneex bu dul Yàlla, moo tax du xesenu, du dox balancé ay loxoom. 75 ans ñoo ngi nettali, 75 ans yu mu dund kenn musu koo nettali fu ñu ko fekkoon muy nelaw. Kooku boo ko bëggee wutal moroom sax da ngay am problème. Barke Sëñ Tuubaa, fee lañ ko fekkoon muy dallu, doo ko dégg ci Sëñ Tuubaa. Fekkoon nañ ko muy dallu barab sàngam, doo ko dégg. Li coow li bëri yëpp, li wax ji bëri yëpp, li tontoon te bi bëri yëpp, doo dégg fee lañ ko fekkoon muy dallu. Barke Xaadimu Rasuul, fee lañ ko fekkoon muy dallu, fekkoon nañ ko bis barab sàngam muy dallu, déedéet. Slogan wu Sëñ Tuubaa mooy Yàlla du wàcc, ku koy liggéeyal doo wàcc. Fonction publique dañoo am heure bu ñuy wàcc, moo tax ku leen di liggéeyal bu heure ba jotee nga wàcc. Waaye Yàlla du wàcc, ku koy liggéeyal doo wàcc. Sëñ Tuubaa da daan fonctionner 24 heures sur 24. Bande yaa ngi fi. Sëñ Abdul Ahad Mbacké bu yàggul rek la wax ni njaareem bi fi sëñ bi jógee lañ door a xam guddeeg bëccëg. Sëñ bi la dafa wax nee na njaareem bi fi Sëñ Amadou Bamba jógee ci saa yi lañ door a xam guddeeg bëccëg ni am na ñoom, ndax heure bu nekk la sëñ bi daan woote, heure bu nekk lañ koy wuyu. Parce que Yàlla du wàcc, ku koy liggéeyal doo wàcc. Sëñ Tuubaa xàmmeewuloon guddeeg bëccëg ci woote bi Yàlla ak war a jëfal Yàlla, amuloon heure. Kooku nag su fekkee ni Yàlla indi na ci àdduna bi ku mel ni moom, ku gore ku nekk, bu nekkee sa kilifa na nga d'accord ni sa kilifa amul morom, waaye bu dul sa kilifaat xamal ni amul morom de, na nga ko d'accord, du ko am morom. Sëñ Malick Bassine si mu baax ma nag daa waxoon ñaari baat rek, dani koo gis mu jël waayam tudd ko, tudd sunu waa ji ci wetam, ñaar yi ma leen di bëgg a wax benn ko ci dal. Ñu ni sëñ Malick bu ko ci dal, Mu ni xamut waayam wala xamut suñu waay. Am na bu ko dal ci ñaar yooyu. Waaw, xamut waayam wala xamut suñu waay. Waaye suñ mag bi ku xam sa waay doo ko dendale moom, ndax di nga xam ne lim man am na fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Suñ mag bi lim man amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Yajidunil jawaadu maa laa yanfaddu. Dégg nga li mu wax, nee na Yàlla ma jox lu dul jeex. Wa kullu maxluuqin, képp koo xam ne mbindeef nga si waaye te doo Ahmadou Bamba in faddu. Sëñ bi daa am fu mu yem. Ma wax la li tax du morom, ma jox la exemple. Fii kër diw la kuy dund rek, ndax dégg ngeen ko? Fii kër diwa kuy dund rek, ku dee dañu naan fii kër diw la woon, diw fii la dëkkoon wala de. Sëñ Tuubaa bàyyi ko na fi ba mu ëpp 50 at, ñu tàmbalee jënd kër yi ci bitim réew di ko di def ci këy gi Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Foofa wàccoon tey bëgg a tumuranke, dangaa ana kër Sëñ Tuubaa, ñun la kër Sëñ Tuubaa nga ne, te fii kër diwa moom kuy dund rek. Ma jox la beneen. Wàcc na liggéey ba mu ëpp 60 at, ñuy ubbi ay compte di ci def Ahmadou Bamba, di ci def milliard. Dëggam de, jërëjëf. Ndax dégg nga li ma wax? Sëñ mag bi bàyyi ko na fi ci saa yi ba mu ëpp 60 ans, compte yi di ubbeeku, turu Ahmadou Bamba di ci ne. Kon li may faral di wax ni sëñ mag bi, saa bu ngeen déggee ilay xaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, ngeen gis benn mbir ni loolu la, du loolu, loolu da caa bokk, waaye taxut a jóg wax ji. Yii ma la wax nii fi mu toll daa bokk ci yim am te kenn amu ko, waaye taxut a jóg wax ji de. Ndax huwa alladi xalaqa lakum maa fil ardi jamian, benn maa rek la Yàlla utilisé, maa googa ngay jël taf ci maalam yakku neen gi rek. Lu ngeen gis ci moom te keneen amu ko, na ngeen xam ni lenn la ci li mu am te kenn amu ko, waaye li mu am te kenn amu ko toll na ni suuf si. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngeen baal ma xaq, noo ngi santaat bu baax rek, ni ma ko waxee woon bi may tàmbali, di ñaan Yàlla sama borom mi nga xam ni dara tëw ko, mu may nu nu fekke déwén. Buñ ko fekkee Yàlla noonu ko tal ci barke Seexna Ahmadul Xadim, barke Seex Saliou Soxna Fat Jaxate mii nga xam ni moom la ñuy màggalal bis bii, di ko ci fàttaliku te ko ciy ñaanal. Yàlla na nu Yàlla may nu fekkewaat. Ki nu ko defal jar na ko, barkeem ak darajaam attan na li ñuy ñaan Yàlla. Yàlla na Yàlla may nu ko ci barkeem ak darajaam. Moom rek doy na ndam Sëñ Tuubaa bu yomal xiyaam. Ñu lay waatal ci Cheikh Ahmadou Bamba ni Cheikh Saliou rek doy na ndam Sëñ Tuubaa bu yomal xiyaam. Buñ demee ca pencum Yàlla, benn góor Yàlla du fa andi doom ju toll ni Sëñ Saliou. Wallahi wa rabbil ka'batil musarraf, maa ngi lay waatal ci sama borom ni buñ demee ca pencum Yàlla bis penc, amul góor Yàlla bu fay andi doom ju toll ni Cheikh Saliou. Góor Yàlla it bu ko meññi woon te doo borom Tuubaa, di nga toog sa néeg xam ni moo la gën, xam sama doom jël gën. Li gënal Yàlla mooy alxuraanul karim, lim ci def ba ko yone ba mu wàccee ci yonent bi ba fi mu toog, góor defaatu ko ci. Yonent bi ba ci sëñ Saliou, sëñ Saliou li mu def ci Alxuraan kenn defu ko ci. Te fii ba ñuy wal bu fi beet mën naa gëm ni góor du ko ci defaat. Nit nag mën naa barkeelu bay jàmbaar, waaye 12 000 kaamil yu ñu bind ci sa daara te ñu ko bind xooluñ ko te bokkunu, du gaaw a amaat de. Waaw, du gaaw a amaat de. 12 000 kaamil yoo xam ne ñu ko bind xooluñ, danoo wattu wan téere bi ginnaaw bind ko ba mu yegg, nga am ci 12,000 ñoo xam ne ci sa daara la ñu jàngee ba def ko. Loolu moom mu amaat de. Ba mu wàccee ci yonent bi ba fii ñu toog laa la wax, amul loolu. Moo tax doy na ndam Sëñ Tuubaa ñu denc liggéeyu géej gi, denc seex si, denc xasida yi, denc lépp. Yowmal xiyaam Seex Saaliw tëll ci penc mi, mu ne kii sama dooma, kenn du indi bu toll ni moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.